Bassine Thiam mi ngeen xamante ne ni sama xarit la, danoo yàgg lool, wax dëgg Yàlla. Maman, may ma tuuti rek ma waxtaan ak Mame Bassine. Dafa def geste boo xamante ne ni barki démb, geste jigéen la def, geste noblesse, geste bu baax la Mame Bassine def barki biig. Ndax nag tubaarikàlla dañoo yàgg maak moom, jamonoy Papa Ndiaye géwal. Mame Bassine internet boole wunu, astafurlaa moo nu boole, ndax ci laa ko gisee ba bëgg ko. Te bëgg gi ma ko bëgg nag, rëccuwuma ci dara nag. Bàkki Seyduna Muhammad, mu baax, laabir, ma bëgg ko torop nag. Àddina gépp naan Mame Bassine Thiam ak Mame Waalo danoo niroo. Ma am jëkkër tey, papaay mama Habib mii tey, Xaadim Gay takk ma. Ma ne ko man de Mame Bassine dama ko bëgg torop, may ma ko njëkke. Mam mooy ma Mame Bassine njëkke. Te Ndeye Gueye mii bàjjenu kii yàqu ci dara, da ko defar mu rafet. Ndax bu ne woon ba ma rakkam njëkke la du ci dal. Ndeye Gueye la ko la mu wex rakkam rek, loolu rakkam di def. Du dëgg. Ñëw na nag, ubbi naa sama place, won naa ko ko, mu kontaan ci torop. Kon ni ma ko waxee keroog, jël naa ci moom bagage, ndax sëkk naa ko ak moom, moo tax ma jël ci moom ay bagage, moo tax ma def ko. Day gis ku ma ne ko kii lu muy jaay, wala ma gis ñuy jënd ay ñuy jaay bagage, maam lii laa bëgg, daf may jox numéro kooku. Numéro Yàlla rek laa ko mun laa musul jël ci Mame Bassine Thiam. Xañuma daraam nag. Geste bi mu def, am na ñu ko apprécier, mais ñu ko apprécier wut ñu ëpp. Kon li ma wax Mame Waalo, mama Abi muy léegi, àddina munoo topp ñëpp ci luñ bëgg. Yow defal li la concerné. Ndax dama feebar, sama tànk yi di neewi rek nag, sama tànk yi di neewi di rees, di neewi di rees, soo bësee day dugg. Noonu mu ko waxee dëgg la de, ndax nitu yaram laa, mais dama amee ay tànk sonn torop, mu sonal ma torop nag. Su ma toogee sama place bii duma xam fan laa nekk, damay miir rek, damay miir bay gëlëm. Yenn saa yi ndig laayit bii day nekk 100 dig laayit ci man, duma xam fu ma ne. Mu jox ma ay saak wala 150 000 la, ndax sama diggante ak moom la da xaj na ci. Mu yoroon sa saak këram, mu jaay ko mu jeex. Mu woo ma: "Mame Waalo, saak yi ma la joxoon dafa jeex." Ma ne ko benn saak rek jaayu ma ko ci, ndax sama place bi dañ koo yàq. Su ma fi duggee duma am jàmm, duma am salaam. Te ba ñu ko tabaski gi desee ay semaine ci lañ fay sama TikTok yi, aw ma fu ma jaayee. Mu ne ma waa baax na, dinaa fa ñëw kon seet si la, jëlaale saag yi. Ma ne ko ñëwal nga jël ko. Bi mu ñëwee ma enterré ko fii tey ci sama saal, ñuy waxtaan. Sama xarit la, sama lépp la. Ma woon ko sama tànk yi, mu am lu ko metti torop, mu yëkkati 15 000 francs jox ma ko. Ma ne ko soo xëyee na nga live, nga def sama compte TikTok bu bees bi, nga ne leen ñu abonné ci, ndax su ma toogee man cee jaay dara, ndax fi mu ne nii Mame Bassine yoruma xaalis. Mu ne ma ndax dem nga hôpital? Ma ne ko dem naa hôpital ba def ci ay analyse sama tànk yii ba sonn. Fu ma dem ñu hôpital, def naa ci ñaari, def naa Dalal Jàmm, def naa Roi, damaa njëkk a def Roi Baudouin bii, gisuñu. Ñu bindalaat ma analyse, ñu ne ma demal Dalal Jàmm. Ma dem Dalal Jàmm def ko, ñu ne gisuñu ci tànk yi feebar. Te tànk yi di sadd, di def ay gamb rek. Xam nga loolu tamit du feebar bu ndaw, wax dëgg Yàlla. Man damaa tiit, ndax bu yooyu ay signe yi bu amee mën nga kaa tiit, yaakaar ne cancer la yu kenn xamul, dangay tiit. Mais bu doonoon cancer dañ naan lii carrément du cancer, mais mititu tànk la lañ ma wax, ay mitit la. Jox nañ ma ay garab yu may naan, maa ngi koy naan, mais nag garabu olof lañ ma ndax ne carrément naa ci focus ci garabu olof bi. Comme que nag dem na toog ci këram live, xolam tooy, mu war ne Mame Waalo kat abonné leen ci compte bi, ndax dañu ko bannir. Mais la mu waxee waxewu ko loo xamante ne daf may tuutal.
Waxewut loo xamante moom day tuutal boppam, ndax Mame Bassine su ma tuutalee boppam la tuutal. Bàyyi leen gis-gis bu ñaaw. Waaye nag wax dëgg Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba, ma ciy sant bu baax moom Mame Bassine, di ci sant sénégalais yi, parce que sénégalais yi xol bu baax la ñu am. Ñaanuma Yàlla feebar ban may ketal nag, wax dëgg Yàlla ñaanuma Yàlla lool de, yoruma de, ndax ba ma sama tànk yii afaanuy um koor ba tey maa ngi daagu wala ak moom te mbindaa fun xamu ko. Sama nit la nag, am naa droit bu ñu wéetee wala ñu wax téléphone ba xaaju guddi, ma ne ko lii moo ma neex, lii moo ma metti. Mais nit ñi soo weesoo bu ne ñu ma koy wax, Maam Waalo lii nga def nii dara jaru ko. May leen Mame Bassine, laaj leen ko ba xam dama ne ko na toog ci internet bi ketal ma. Déedéet, man góor laa te gaynde laa te gàcce gu ne faj naa ko. Bu leen ko déggee noonu te bu leen ko gisee lu ñaaw, ndax defee ko lu ñaaw, lu baax rek moo ko tax a jóg. Fii nag lu baax danga koy def ba pare lu bon fekk la ca, ndax nit ñi xamuñu de ne nit jërëjëf, xamuñu loolu. Nit ñi xamuñu faj vie privée ci suuf, nit ñi xamuñu loolu. Nit ñi xamuñu sa rongoñ ñu xam ne kii mu ngi situation ñu fajal la ko ci suuf, xamuñu loolu. Barki Seydina Muhammad, loolu moo amatul ci réew mi. Sutura moo amatul ci réew mi. Ça va vivre moo amatul ci réew mi. Mais man ñaanuma Yàlla di feebar ba nu may ketal, wala bu ma demoon ba sonn ba tollu foofu, ba tollu foofu, bu ma demoon ba tollu foofu, damay dem ba biir, du ma dem këram, dinaa ko woote, bu ma ko woowee daf may jël. Mame Bassine feebar naa torop, te bala maa def dama dem ci Mame Bassine, dama naan Andaw Njaay sama mag, Andaw feebar naa de, maa ngi dee, faj kaay faj ma. Tafa Njaay feebar naa, maa ngi dee, kaay faj ma. Samay nijaay noonu, samay rakk yu góor, bàyyi Moor ak Moodu Ngom, faj leen ma bala maa dee. Bu ngeen ma fajut damay génn wax. Damaa bëgg ngeen dig man doya diw ma, ñàkkuma fayda, daya diw ma, ñàkkuma fayda, borom yi mbokku laa. Su ma tëlee woon ba samay mbokk seetaan ma, damay génn wax, ndax képp ku génn wax faj nañ sa soxla. Pourtant ak nu maa mën a war a mën a dimbali nag nit ku nit jaboot ju sonn laa, jaboot ju amul benn wéeruwaay laa. Jaboot ju amul benn wéeruwaay laa mooy man. Barke Seydina Muhammad. Jaboot ju amul benn wéeruwaay mooy man. Awma kenn ku ma jàppale ku dul Yàlla. Kon Mame Bassine mi ngeen critiqué, bàyyi leen loolu, bàyyi leen loolu. Mame Bassine xolam dafa rafet, lu rafet la ci jublu. Àddina bi kenn mënutoo def, kenn mënutoo defal kenn lu baax, waaye tamit nañuy xaleel dina leen di faje faral di faj soxla yi ci suuf te nit bañ di ko yëg, wala soxla bu nit ñi xam te mënuñu koo faj rek nañ ci def nànk, parce que di sénégalais gis-gisam dafa ñaaw. Sénégalais gis-gisam ñaaw na, te sénégalais yi mënuñoo faj problème bu ñu xamut. Ndax tey bu ñu noo gis Mame Wallo muy maquillage ko paseelu rek, dañ naan kii amul benn problème. Te man suur ba ma maquillage toog fii ci internet bi, suur boobu laa gën a am lu ma naqari, suur boobu laa gën a mën a ñàkk, te bëgguma nit ku ko xam. Moo tax yenn saa yi nit bettee ma dara, kooku bu ma ko ñaanalee rek ñaan nga day nangu. Barki Seydina Muhammad, parce que as gor moomut ñaxtu, as gor moomut ci lu mu nekk rek nu xam ko. Te am na ñoo xamante ni maa leen tànn 100 000 yoon. Kon acte bi Mame Bassine def démb, xolam noonu la tollu, xol bu rafetam noonu la tollu. Njole taal awma fayam noonu la moom tamit nit ku nekk Europe boole ko ak man, te la ma boole ak moom egsi na. Kon sénégalais yi ba ñu ñëw maa teg loxo dañ maa gisut. Sénégalais yi ba ñu ñëw jënd sama njaay dañoo teg samay compte, moo tax samay njaay am dog-dog.
Moo tax ki ma ameel bor xaalis ba yéex, ndax saa yoo ma mësaan jox sa xaalis, sa bagage, ma jaay ko ñëwaat verte la. Muy aasi, maa ngi lay nuyu bu baax. Man dama bëri jom, du ma téye alalu jàmbur di ko noosee, déedéet. Ndaxte dangaa jël say bagage, bu la neexoon jël ña nga bokkoon ndey ak baay wala say famille jox leen ko, ne leen jaay leen, bokk ak man dara. Mame Bassine sama xarit moo ma boole ak yow, nga di ma jox valeur 1 million, may jaay di la verser. Bu la neexoon ne miiroo ma, mais defoo ko. Asi mënuma laa fay. Ni may gërëmee Mame Bassine noonu laa lay gërëmee, parce que fii ku fi dem ku nekk dañ laa jàppale. Tey sama moroom yi nekk ci internet bi yor si utal seeni nday kër, utal seeni doom bien yu baax. Barke Alaaji Fàll, fi ma jaar ci galère jaaruñu ko fa. Kon damay ñaan Yàlla dem ba romb leen wala ma tolloo ak ñoom. Bis bu ma tolloowee ak ñoom jamono, bis bu ma tolloowee ak ñoom doole, lu ma waay jox dinga ko fàtte. Ndax nag boo amul doole, yoragoo ci oto yii, amagoo ci kër yii, taxagoo ci seeni or yii, amagoo ci jaaro yu baax yii, doo bari, doo amago, doo bari fant. Wala lu la nit jox da koy lëñ bët. Waaye nag lu la nit jox ci ñàkkam te mayu la ko, danga koy liggéey fay ko, mooy dëgg. Kon Mame Bassine mi ngi ni àddina bi, ñi ma woo téléphone ñépp dafa bari. Moom tamit woo naa ko démb mais jëlut, xawma lu xew. Mais man dana nee naa la man meroon naa de, duma la fen, parce que sénégalais fii man dëgg laa fiy toogee. Bis bu ñuy tëjaat samay compte nañ ko tëjee ci dëgg. Mame Bassine Thiam ba dëgg laa ànde ak yow, dëgg laa la bëggee. 1000 francs kuy koy yëkkati ci sa alal jox la ko, kooku dalaa bëgg, kooku dalaa yéene, loolu la xolam attan. Mais gis nga ket moo garaaw. Ki tëdd ci loolu hôpital ba ba mënatut a jug sax, buñ ko ko defalee neexa ko. Asatuma ak man mii toog yor samay tànk, yor samay nopp, faj gàcce gu ne, faj gàcce gu ne. Tey damay baar mii yëkkati fuwaaram bii may ma ci palaasu 400 000. Wax dëgg Yàlla, kooku sénégalais yi man damaa jëlale man rek, mais sénégalais yi amuñu sa fay. Moo tax damay baar yow sa foire bi day dox te kenn du ko téye, day dem. Ndax te tamit def nga ci ay social. Bu la neexoon ne Mame Wallo yorul oto, yorul kër, amul jaare or, duma ko may place. Mais damay baar yow li nga def gaynde rek moo ko mën. Ndax man damay bëgg nit kuy jël nit di ko jàppale te Yàlla tax. Man dama naqari deret te ba dama bëri bañ. Maam wax naa ko fii ndig ba mu toogee, ma ne ko maam geste bi nga def ak rafet, te fi ma fekkee yoruma de, waaye nit ñi te Mame Bassine li ma doon wax ba keroog lu ko raw laa ci dégg. Lan moo tax Mame Bassine di la ketal pattoo laaj ji woo Yàlla boo feebar feebar bu mu lay ketalee. Ma ne leen Mame Bassine situation bi ma ko expliqué xam naan moo tax rek mu buuree ba def loolu. Mais Mame Bassine li mu def dara nekku ci. Bàyyi leen salfaañe ay wax, bàyyi leen ñaawal ay mbir. Du dëgg, bul nangul ñu lay xeeb parce que lii bokkul ci personnalité. May leen déedéet, fii ku amul fii kenn mat lewut, waaye moom xolam noonu la toll. Maa ngi nii di lekk, maa ngi naan, man Mame Wallo maa ngi lekk. Waaw maam waa abi nag sama musóor gi nag pour lan la? Maa ngi lekk, maa ngi naan, maa ngi def lépp. Barke Seydina Muhammad. Sama yaay jii ma jur nag, lépp lu ma mës a am sama yaay laa ko bokkul ak samay rakk. Su ma lekk, su ma amul dépasse sax, sama yaay may indi sama bool ba nag, te sama bool bu baax ba ma daan tibbeelee añ ci la may tibbalee nag ba tey nag ma jaay jaata. Bu ko neexoon nag ne nag wax dëgg Yàlla fii nii nag xaw naa metti ci moom, naa ko xeeb wala naa ko sànni. Waaye nday li sama doom jii di def ak man noonu laa def ak sama yaay jee nag njaay jaata, ba tax sànniwu ma, Samay rakk a ngi joxe dépasse, di togg lu samay jeeg, di togg lu baax di ma indil. Moo tax yaay yaayu kenn kese la mën a doon. Situation bu metti boo ci nekkee, yaay rek moo la ci mën a jénne, yaay kese moo la mën a suturaal, yaay kese moo du wiri pande doom. Barke Seydina Muhammad, sama yaay moom mooy indi sama añ bi, mooy sang buy gontu ji, du xaar sax sama maa abi indil ma ko. Sama yaay mooy takk añ bi ci torso bu jekk, andil ma ko ci sama kër. Kon man maa ngi lekk, maa ngi naanaa, samay rakk ak may seet, samay jeeg ak may seet. Feebar naa nag, samay tànk bu metti na. Mame Bassine bi mu gisee samay tànk da doon jooy. Tànk yi day yenn saay day neew yi ba defi gamb, day neew yi ba defi gamb. Barke Seydina Muhammad. Maa ngi ci waxaatam ngoone mii tamit tam nekk ngoone jàbba borom suivre tuwaar. Démb daf maa sang, sama yaram bi oyof toy. Barke Seydina Muhammad. Li naan tamit sëriñ boo ko fonk tamit far fos dina feeñ ci yow bu dee dara. Dëgg la de, sëriñ tamit am na saa ci yëfi de, ndax man bëgguma sëriñ, Yàlla rek laa bëgg ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa. Man ay mystique bokkul ci sama bagage, Yàlla dong laa toogee ci internet bi. Barke Alxuraanul Karim, barke Sëriñ Fallu Mbakke, Yàlla képp laa fi toogee ak sama liggéey ndey ak sama barke baay. Mame Bassine yabal na ma fu bari, maa ngi fay dem. Ngoone jàbba it lu bari jënd na ko sama tànk yaa borom chiffre 3 yi, borom parcelle, borom Feeling Dakar. Ndax sénégalais dafa compliqué xalaat, xalaatu sénégalais moo garaaw. Te am na ñoo xamante ne yow doo xam sa bopp, doo tax marqué sa empreinte ci réew mi, mais nit ñi fi ñu lay teg ak fi ñu lay bëggee doo ko xam. Man nit ñi dañ maa bëgg ak samay doom, war ngeen maa mën a jàppale. Rayu ma fi nit, duma fi complexe ci dëkk bi. Fii ñi fi nekk, jigéen ñi fi nekk complexe daal, yaa ngi dégg lu ñaaw da nekk dabu ci seen kaw ak ndog-ndog bu ñaaw nekk jóge ci seen kaw, ñooñu lañ gën a mën a favoriser. Kon ñun ñi war a toog nekk ay jeeg yu ndaw, nekk ay jaboot yu ndaw ci TikTok bi di jaay, ñooñu lañ gën a faale. Parce que fii dëgg amatu fi, dëgg amatu ci dunya, dëgg amatu fi. Dangay def sa lobby bu mag, wala nga def sa complexe bu mag, wala nga raylu fi nit lu mag, doo ci tëdd kaso 2 fan ñëwaat ñu favoriser la, teg ñi nga xamante ne dañuy daw rek ngir seenu njaboot. Ñin fi tuumaal ñëpp a ngi tëgal seenu taat. Ah, man mi nga xamante ni maa ngi toog di dawal sama njaboot rek, di sonn ngir lu ma fayee sama luyaas ak lu ma jaay jox sama yaay dépasse bis bu ne, man la ñuy xoqatal, man la ñuy jooyloo, man la ñuy liggéey, man la ñuy salfaañe samay bët, duma gis, duma def nenn. Man daal ñaare gëmm sax ma ma gën a xool, ndax damay xoolee sama bët de dootuma mën a gis. Man la ñuy sañaqal, man la ñuy wax wax ju ñaaw, man la ñuy def lu metti, man la ñuy teg lu metti. Tamay nekk doomu gor, sama ndey baax, sama baay baax, ma nekk jàmbaar, man sama nawle lool nag. Su ma demoon ba am barke Seydina Muhammad, su ma demoon ba am man Mame Wallo, man problème bu ma gis ci internet bi, su ma gisee ñu samp seen ket, dama naan borom ket ba fayal, maa koy faj. Parce que fii Sénégal dañ lay yàpp, te liñ la yebee yow doo xam fu ñu koy teg. Man bëgguma ku ma yàpp, man dama naqari deret, bëgguma ku ma yàpp, bëgguma ku ma tuutal. Man damay bëgg ku ma koo xamante ne nii fi nga teg sa bopp foofu nga may teg. Damay bëgg nit ki nga xamante ne nii ni ngay bëggee say commentaire normal, noonu ngay bëggee samay commentaire normal. Ah, dëkk bi nag dafa naqaree waxee. Dëkk bu naqaree waxee mooy fii, dëkk bu naqaree waxee mooy Sénégal, dëkk bu mettee waxee mooy Sénégal. Barki Seydina Muhammad, dëkk bu naqaree waxee, dangay waxee gauche ñu yóbbu ko droite.
Mais man sama yëg-yëg laay wax, parce que àddina bi amul solo. Bu bëree jeex, bu néewee jeex, àddina amul solo. Li tax Mame Ndiaye Savon duma ko bàyyi te duma ko moy kenn te duma ko able, kooku sama doom la. Parce que nag Mame Ndiaye Savon, barke Seydina Muhammad, xuloo ak nit ma ciy dugg, xuloo ak nit ma ciy wàllu beñe, li nga ma defal loolu laa lay waxal. Mame Ndiaye Savon, ah nga am sama yërmande, jàpp la jéeri. Mame Ndiaye Savon, aka nga am foo ma teg, jàpp la jéeri. Barke Seydina Muhammad, xale bii yal na la Yàlla sàmm te lafal la cat, te Yàlla bu la dara dog. Mame Ndiaye Savon, yaa ma njëkk a jox xaalis bu bari, jox ma ko ni ma fëgg jaay yi ma njëkk a jaay dara bu fëgg jaay. Mame Ndiaye Savon ma jox 200 000 francs ne ma demal Colobane nga jënd sa ñaari bali fëgg jaay nga di ko jaay. Barke Seydina Muhammad, billaahi, sur ba ma ko joxee ci la ma taal ànd ak man ci otoom yóbbu ma place Maman Vulgaire. Ci laa yóbboo sama yére di jaay, mooy boobu laay commencé jaay yére yu kii yu suwaay yi. Ma dem Maman Vulgaire jënd ci mbubb yu bari. Mame Ndiaye Savon, Ndiaye Massiré, aw ma seen fay, parce que man kenn moomu ma, man kenn moomu ma. Lu ma nit defal loolu lay wax, parce que defal nit ki ba pare di ko xeeb moo fi am. Bëgguma loolu. Mame Ndiaye Savon, Ndiaye Massiré, Mame Bassine Thiam ba may jàppale moom booba Abi Puy mii juddoogut. Mame Bassine Thiam ba ma ëmbee Abi Puy mii, SRS bëgg maa rey, doom ju yënguwut. Mame Bassine Thiam ma dindal garab boo xamante ne ci pharmacie bi daqaloo woon ak cité Aline Sow, mooy kër gi mu jóge. Garab yu bula la woon moo doo garab yooyu ma Mame Bassine jëndal moo doon yëngal sama doom ji. Ba ma ëmbee sama doom ji damaa yàgg ci problème de, moo tax xale bii li tax ma bëgg ma takk ma moo ko xam. Ëmb naa ko lu tolloo 8 weer, xale bi du def benn mouvement, du def benn mouvement ci sama biir, ndax SRS ak xalaat. Barki Seydina Muhammad, dama daan macc suukar sax di jaaxaan bëgg xale bi yëngu, du yëngu. Su ma demee hôpital, su ma ñëwee du ma am lu ma jëndee garab wala lu ma defee analyse. Analyse fii def naa roi Baudouin bi ma ëmbee kii, pour ngeen xam ne man dama yàgg a sonn, man nekkuma jigéen bu bon, jigéen bu baax laa. Du ma jooy, dama def neen, man nekkuma jigéen bu bon, jigéen ju baax ju bëgg a sëy laa. Ëmb naa ko moom mii tey sama doom du tànk bii, def analyse, analyse ya seer, mu nekk 10,001, amuma ko. Dama yàgg bëgg àddina nag, ma def samay xef def yépp, ma dem ca médecin ba ne ko xam nga lu may xamal, man awuma 10,001 yi. Mu ne ma xam nga social? Ma ne ko luy social? Ma ne ko luy social? Mu ne ma fee boo demee côté fee margo ba nekk, soo fa demee boobu lii bu dee 10,000 la, juróom 4000 nga ciy fay wala 5000. Ma dem ca médecin ba explique ko sama bopp, mu ne ma yow soxna si jekk nga def te jongo ma, ana sa jëkkër? Ma ne ko sama jëkkër xale la, amut. Mu bindal ma ne ma signeel. Léegi nag 10,000 yaag 10,001 ya daane ko 5000 yu manqué laa ca fay. Ma jël reçu 5000 ya ma yóbbu ko ca àndaw sama mag. Mu ngi mel ni tey àndaw Njaay yaa ngi may dégg. Àndaw yaa ma jo ba ma demee ba wan la kayitu nu mu tëdd sax affaire bi social bi, nga ne ma Mame Wallo lan moo tax ngay dem ci hôpital bi di def social? Ma ne ko amuma te 10,000 dafa seer ak nangam. Ci la yëkkatee moom it Njaay jaata 15,000 jox ma ne ma demal. Ma am doom, mu yëkkati xaalis bari jox ma, ma jël xaalis ba jox ko Mame Bassine Thiam mu jëndal ma ay mbubb. Kon fii fàtte xaju fi. Damaa yàgg souffrir, damaa yàgg sonn te xaw ma kañ laay noppaliku. Man damaa yàgg sonn te xaw ma kañ laay noppaliku.
Allo.
Barki Seydina Muhammad.
Waaw, maa ngi lay.
Man damaa yàgg a sonn. Moo tax bu leen ma jaxase ak Mame Bassine. Mame Bassine sama xarit la, xolam la demee. Man damaa yàgg a sonn, man damaa yàgg a sonn te xaw ma kan lay kontaan ci àddina, xaw ma kañ lay bëgg, xaw ma kañ laay toog ak sama njaboot, xaw ma man kañ laay toog ak sama njaboot, toog ñuy liggéey di ma jox, xaw ma kañ laay toog may liggéeyi di am lu lew lu ma jox sama yaay ak samay doom. Man kañ laa koy dund? Man li may dund metti na trop. Man dund yu metti rek laay dund, man dund yu metti rek laay dund. Damaa am sak nag, ndax nit dangay sagal sa bopp, sagal sa yaram, sagal sa bopp, sagal sa yaram ba mënatoo. Bu feesee nag nga daal koy tuur ci biti, parce que fii nit ñi man na maa sonn de, waaye man am naa ñu ma mën a dimbali. Ah, muy mbokk di kër nday di kër baay, am naa ñu ma mën a dimbali. Kon àddina bi dafa amul solo. Mame Ndiaye Savon mii di def taraanga fu mu toll, nit ñi naan xanaa xaalisam kii la nii kii laa. Kii dafa xam geleer, dafa sëy, dafa xam luy sëy, dafa xam luy jigéen ju toll ci diggante. Li muy nekk nekk xale, su ma nee jaas ci kanamam, sama kanam lay njëkk a xool. Su ma jeexee, Mame Ndiaye Savon moom ma ko njëkk a wax: Mame Walo, lan la looy xalaat? Pourtant am na ci ñu mu gënoon a jekk, am na ñu ma mës a ñu ma seqal taraanga joo xamante ne nii booba musóori safutoon gom te fayu ñu ma ko. Alal faju dee, gàcce lay faj. Liñ naan alal faju dee, maanaam kaa jënd ma affaire bi defar na temps bi. A faju dee, gàcce lay faj ci duniyaa moo ci nekk. Boo ko yóbboo rek naa la gaañ nag.
Ah.
Du dëgg. Nit loo ko tanee na nga ko dimbalee loolu. Bu leen di xeeb nit, bu leen di gis nit rek di ko xoolee bët boo xamante ne ni du bët bu baax. Déedéet, bu leen di juum. Ñi nekk ci baar yi def lu bon taxu leen faa dugg, njaboota leen jàpp taxaw am mënuñu ñaan. Ndax yenn am-am yii toog di toog deseel yaa Yàlla, Yàlla jégg la li nga def moo ko gën. Parce que ku la war a yab dalay yab, ku la war a yab dalay yab, ku la war a woo dalay woo, ku la war a dikk sa kër day dikk sa kër naan la lii wala laa wala zi wala zaa. Ay tollandiku leen di wax lu leen wóorut, maytandiku leen di xool lu ñaaw, nañ leen di ko maytandiku. Te ñun jigéen ñi rek nag ñoo mun di jàppalante ci suñu biir, te bàyyi jéppante bi, te bàyyi salu bi. Salu rek mooy seen problème. Sénégalais salu kese problème am. Moo tax Viviane, yal na la Yàlla defal jàmm, ndax Viviane way wu am sens nga way. Salu si soxor da koy rey, salu si iñaan da koy rey. Bàyyi leen salu, bàyyi leen salu, te ngeen xam ne àddina bii lu fi nit mën a am danga ko fi bàyyi dem. Mais imagine nga takk say million ba mu neex, nga xool nit ki muy jooy rek te fajaloo ko. Billaay, booy dee Yàlla di la lakk, booy dee Yàlla di la lakk. Nga gis nit ki di jooy di souffrir, nga war a dugg ci hôpital yi, war a dugg ci kaso yi,